Bi ah brique la ma jox. Brique la ma jox. Bi may dee ci oto bi, brique la ma jox.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Waly Bambey. Saa su ne comme ni ñu koy faral di defee rek, tey ñu fas yéene si xamu waxtaan comme ni ñu koy faral di defee ci ñeneen gars yi. Sa la sa laataa la noonu dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet. Waly Bambey, maa ngi lay nuyu.
Momo, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal gépp, di am contentement bu baax nag ci Babacar Sy Dental, Zo Beauté Cosmétique ak Likista, waaw, borom yére yi fësan yi.
Aja Waly mi ngi noonu. Saa su ne bi nga demee ba nuyoo, ñu daal di tàmbali li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Saa su ne tey nag moom xam naa dinañ xuus lool lool ci daal di waxtaan, parce que sénégalais yi ne xam naa dañ ne yow ban importance lañ lay may boo xamante ne chaque jour ñu lay jëy interview. Xam naa ne moom tey moom dama lay sës si miir wi si moom. Waly, ci loo nekk ak lan nga ak ci yaa ngi ci lan?
Waaw, maa ngi ci li ma nekkoon rek. Waaw, maa ngi ci li ma nekkoon.
Ci loo nekkoon?
Ci li ma ñëpp xamee rek. Waaw, ci liggéey bi rek. Waaw.
Ci liggéey.
Ci liggéey bi, waaw. Waaw, bu nit ñi di wax ñun ñu ngi liggéey, mais am na ñoo xam ne xam nañ li ñuy def ñun, ah, xam nañ ki ñu doon. Waaw, loolu moo am solo, waaw.
Mais tey saa su ne Waly, yow gars yi li ñuy faral di laaj, dañ koy faral di ko bind sax suñu ay commentaire, mooy kii ban importance la am sénégalais ba ngeen koy jël saa su ne. Est-ce que jotul nga wax ne yow sa bopp?
Importance bi, nit koo xam ne sa bopp amul ndox doo ko xam. Ñun bañ commencé ba léegi liñ def, ku ko gisut, ça veut dire que da ngaa soxor. Mais nag jaam mënut a dajal lépp. Suñ borom mooy def, moo ñu def ni ñu mel. Ku mu neex suñ borom moo ñu def lu ñu def, ku mu naqari tamit suñ borom moo ñu def lu ñu def.
Mais dañ la gis boobu ba léegi, bi nga nekkee ci aar ba léegi, da nga ci amul benn affaire boo wane boo xamante ne neen lii Waly moo ko wane ci milieu bi.
Waaw, mi ngi ci yoon bi. Ñun ñaata lañ def ci aar? Gisoo ku ci def 40 ans ci aar wala xama te teewul jour bi mu ko Yàlla wane ne jour bi ko Yàlla woowee dafa wuyu si. Suñu papa kii Thieba Seck ba mu génnee yàggut, xam nga, ak ñeneen ak ñeneen, te ñun defuñu ci aar at bi matut, te bu soobalaaw dinañ def lu yéeme ci aar. Waaw, ñu ngi ci affaire yi nag, mais affaire yi moo yombul.
Est-ce que jàppul balaa boobu tamit nga bëy yeey mbuus, parce que nekkul ci période bi la jot?
Non, bay du yooyu mbuus, ndax bu boobaa dinañ wut suñu orchestre di tëgg, xam nga, affaire yi neex.
Léegi lan nga mën a proposer Sénégalais yi, wala tey Waly lan nga mën a wax Sénégalais ci 2025 bi balaa ñu ci génn ngir Yàlla? Waly, yow nga ni lii man dinaa ko teg, moo xam son la, moo xam clip la, moo xam boîte la booy tëgg.
Lenn laay wàcc lu rëy loo xam ne maa ngi ci woo influenceur u Dakar yëpp ñu ñëw teew ci Bambey yi, tout le monde laa ci woo, ñëpp ku ne foo mën di jógee, ndax loolu Bercy Bawal lay doon. Ma tëgg ko ci stade Bambey bi, nañ ñëpp ñëw wuy si ma.
Da nga koy waajal wala da nga ko tëgg ba pare?
Ma ànd ceeg Simxa Events lendemain Tabaski. Loolu teel naa ko préparé te dinaa ko def bu soobee laaw.
Lu date booy jàpp la, wala looy bëgg la, wala loo jàpp ba pare la?
Lu ma bëgg la, ah, jàpp date bi, bëgg cee dox jëm ci. Waaw, près de neur mariage may sa biig, incha allah soobee.
C'est-à-dire que bu ma la déggee mooy lendemain Tabaski, incha allah rabi, da ngay tëgg stade Bambey.
May tëgg stade Bambey, dama ñëpp xaar, incha allah soobee laaw, bëgg naa ko.
Bëgg nga Waly, ginnaaw bi ñu génnee loolu, comme que loolu benn vidéo la, lu benn wax la boo xamante ne peut-être mën nga ko promettre Sénégalais yi, mooy que lendemain Tabaski Waly nee na day jël stade Bambey te da koy tëgg. Mais Waly, keroog gis nañ benn vidéo ngay remercier ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop. Lan la sa diggante moom ba da ngaa viré?
Non, je suis pas vidé. Man lu ma am Waly moom la, nu ma mel Waly moom la. Noo ma gisee nii nag, ni ma meloon ak ni ma mel léegi, ça fait deux. Gis nga moom ma leer naññi di belli, c'est grâce à mariage may sa bigé. Waaw, Sidi bu defee lu baax tamit, parce que tase nañ ma ak moom, tase nañ ma ak moom, mu yëkkati 100 000 may ma, ma remercier ko.
Moom Sidi.
Moom Sidi, may remercier ko. Mais nuñ ñun mel Waly si nit la, Waly si nit dañoo gisee si Waly ba bëgguñu ba defal ñu teranga. Boo xoolee Sidi muy def yenn gestes yi, dafa bëgg Waly.
Sidi dafa bëgg Wally, amul ci moom sago. Sidi fu ñu tasee maa moom day taxaw wax ak man, waxtaan ak man. Non waaw maar foo jugee, ana soxna, waaw kañ ngay répété nag ki commencé yooyu xam nga may ma tuuti. Waaw xam nga loolu geste bu rafet la, day war ne moom nit ku baax la xam nga waaw.
Mais ñu bari nee nañu waa Sidi dalay waaye nangu ci Wally Seck de.
Non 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 non, man kenn.
Sidi daa mel daal, Sidi daal tal de, Sidi ay 100 la leen roof chaque jour, muy roof la benn 100 wala 200 mu xeer. Xoolal sa yëf booy ak koo tàmm.
Mais man Wally bi njëkkee tase.
Ah, xoolal sa yëf, Sidi da cay gaaw de, xoolal sa yëf.
Mais ma Wally bi njëkkee tase mu dee ma ci oto bi, ah brique la ma jox, brique la ma jox bi may dee ci oto bi, brique la ma jox waaw.
Mais lu tax Sénégalais yëguñu loolu?
Waaw loolu xam nga rek, xam nga rek mooy loolu dafa xam nga rek dafa jotutoon pour ma wax ko waaw.
Waaye Wally Bambey nag yow lu la Wally Seck may xam ne di nga ko wane ci internet.
Non, fa laa dëkk. Pourtant maa ngi doon wax buri boobu sax, mais yéen déggoo leen ko. Xam nga boobu doon naa ko wax sax, mais xam naa yéen a ko déggutoon waaw. Defu juum naa foofu ndax defuma ci interview, mais gaa ngi ko doon dégg quoi, rumeur bi am na si ñu ma di doon waxal waaw lu mu la way, lu mu la jox, lu mu la jox bi ngeen tasee ma tegal leen li ma jox waaw.
Mais ñu bari ak ñu ñëw ci cadre fay bi, ñu bari neen da ngaa fay, kenn déggatu la fenn.
Non waaw loolu ñoom ñu koy ñoom loolu lañ gis. Ah baax na, man li ma gis man ak li ñu gis ñoom ça fait deux.
Mais si nga nangu fay gi.
Non man xoolal ay cadre fay ak ay cadre tàkk ak yooyu yëpp man nekkuma ci. Xamala laa nekk projet bi yu may dugg na sotti, xam nga ni ñu war a def ñu def ko, xam nga nekk ci stable daal ñun loolu lañ gis, mais gisuñu ay siiw ak ay xew ak ay xew yi waaw.
Ginnaaw loolu Wally, wax dëgg fi Yàlla mënuñu waxtaan ba quitté te duñ la laaj suñu benn sœur boo xamante ne dafa nekk ci ay xat-xat, muy Alima Sipo, si affaire yi mu doon jaay ba yoon teg ko loxo, donte sax dafa nekk ci yoon, waaye dañu koy ñaanal comme ñun ñaan la ñu mën, ñu ñaanal ko suñu borom teglu ko nattu yi. Tey bi nga dégg rumeur boobu noonu en tant que koo xamante ne peut-être yow tamit yaa ngi wax.
Ah Alima lu mu doon jaay moom?
Ay sipo, maanaam ay affaire yokku taat ak ay affaire comme ni ko xale jigéen ay bulet xawma.
Ay yokku taat quoi, mais loolu dañ koy tere. Ah mais moom comme que dañ koy tere lu mu koy jaayee.
Kon daal digaloo ko woon mu jaay ko.
Lu ñuy tere moom ah bàyyi laa ci xam waaw, comme que tere nañ ñu waaw nga bàyyi laa ci xam quoi. Mais nag may tàllal loxo gars yi ñu jéggal ko xam nga waaw, bu ko defaatee yoon tegaat ko ci loxo waaw.
Fallou, rumeur bi yaa ngi koy jàpp, yaa ngi koy dégg, ndax booy la boo xamante ne Sénégal yëpp jug nañ jàppale ko, tegal ko loxo pour que mu génnee ko ci xat-xat yooyu nga xamante ne suñu borom moom la ko teg muy nattu yi. Loo ci wax?
Waaw Fallou def ko silence, sinon nii lay demee rek. Waaw ku fay nag du am lii. Waaw bu ko defee nag Fallou na ko waa àdduna bépp soutenir, xam ne ndaw la te dafa nekk ci buntu àddunam. Xam nga fee mu nekk bu fa toogaatee 10 ans nu muy def, nu muy mel. Ah nañ ko soutenir ñun ñëpp mu génn. Te boo xoolee geste bi da ngay xam ne lii defu ko. Dëkk bi lu ne ngi fi te am na yoo xam ne yomb na si town bi xam nga. Waaw nañ ko soutenir bu baax. Waaw nañ ko soutenir, jàppale ko mu génn.
Nañ ko soutenir, jàppale ko mu génn. Tey ginnaaw bi ñu génnee actualité bi ci réew mi, ci lan lañ la mën a xaarandi? Wala jot nga génnee benn son wala benn clip ñu xam ne ci li nga nekk nii dëgg la, te nga bàyyee tamit comme par exemple woyu maar yi nga xamante ne moom ngay reprendre Sénégal yëpp nee na nga jéem a génnee sa woyu bopp ñu xam ne lii Mariasine numéro 2 moo ko def.
Waaw loolu déjà maa ngi ci am na ko ma ciy waxal bu soobee laaw. Xam nga wax moo baaxul, ça veut dire que ñun dañ suñ génnee wax dara rek day mel ne cat daal da ciy dugg. Waaw mais ñi ngi ci kawam te bientôt rek di nga am loo xam ne Sénégalais yi dinañ ko gis. Waaw dinañ ko gis.
Kontaan nañu, lan nga daal tàggatoo?
Waaw di leen wax ne maa ngi am contentement bu baax ci Sénégalais yi. Man su ma 10 bañee 100 personnes bëgg nañ ma.
Diisi nag su ma dugalee dara, ñoom ñooy gaawantu di commentaire ay négatif, mais man su ma 10 bañee, 100 bëgg na ma. Tesante naa nit mu ne ma: "Ah Wally, man xaw ma woon ne nii nga mel quoi, maa ngi jéggalu de, mës naa dugg ci sa compte daal di commentaire négatif, mais maa ngi jéggalu." Ma ne ko: "Non, amul solo." Mais xamoo nit ki, taxaw ak nit ki, da ngay gis ay vidéo am rek, bu dugalee dara ngay saaga. Loolu du yëfi intelligent quoi. Xam nga, ñu waxante dëgg quoi. Waaw, mais Sénégal nag dafa am nu mu baaxoo, mais Yàlla baax na. Képp nag lu waaye doon, suñ borom moo la ko def, kenn mënu ci dara. Garab gu war a doon penc, lawbe du ko xam sax ba koy gor. Waaw, ñun nag ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi ci affaire yi, ah, focus, def li ñu war a def, comme que Yàlla moo ñu ko nattu, ñu ngi ci kawam. Ah, di remercier mariage Maysa Bigué, di wax Njoogu Mbay, maa ngi koy déglu, xam nga, di jaajëfal waa Sénégal gépp, waaw.
Ayca, jërëjëf. Loolu moo doon waxtaan bi saa su ne, comme ni ñu koy faral di waxtaanee rek, ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Wally Bambey. Yéen internet di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf.